Aussi daanaka dañuy duut baaraam par rapport ak koppar gi nga xamante ne ni xëy na am na ko. Tey mu nekk en détention daanaka lu ëpp 3 mois, moom Farba Ngom. Actuellement mu malade ba ay avocat am sax ñi ngi alerté, dakkal na sax si loolu noonu visite yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon defal visite tey. Ndax lii nga doon wax sànq mu di xeeti troisième âge bi ni mel ñu jàpp leen, est-ce que état bi waru sooy defaat benn taxaw wala boog mu def si benn recul, parce que nekk na loo xamante ni maari deytaale bu si amee dina gàkkal seen yoriñ?
Waaw, mooy loolu, mooy que mooy kii paa yi ko fi tëj, paa yi tàmm ay clim ak yooyu, koo ci tëj fii si ay si boole koog 20 personnes si benn chambre, mun na dof sax, mun na am problème. Non mais c'est vrai, c'est ça la réalité. Dafa am ñu nga xamante ne boo xoolee seen condition de vie sax nga xam ne kii wuñu. Donc man Farba Ngom xaw ma ko, mais man je connais Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye xam naa ko bu baax. Ablaye Ndiaye dañ doon demalante di dikkalante, ñoom dañu yàgg ci affaire suuf. Yaa ngi dégg? Moom mooy homme de confiance bu Farba Ngom. Wakaam la dëkk. Instant yi jàpp nañ ko sax, moom mooy porte-parole.
6 mois lañ ko tëj.
Yaa ngi dégg?
Matal sax.
Man xam naa Ablaye. Ablaye moo ma wax ne ma Farba Ngom salaire u député bi du ko laal, dañ koy dajale di ko financer ay fonds Kanel ak yooyu noonu. C'est pas pour rien nga gis ñoom Farba Ngom yi di gagner ay.
Moom kay yàgg na wax ne courtier la sax ba muy.
Maire plus social. Yaa ngi dégg? Ñun am na kër bu ñu doon jaay man suñu koñ, man après Ablaye Ndiaye laa contacté. Yaa ngi dégg? Mais après fin boobu dañ dem ba ñu ne ñoom dafa guñ miraas. Kon ñoom ci suuf la ñuy yëngu.
Oui.
Xam nga fa may waxee? Farba Ngom am na ñu ne loué na immeuble temps Abdou Diouf, waxuma la temps laay wax de, temps Abdou Diouf am na immeuble yu muy loué.
Maanaam yàgg naa yëngatu si.
Yàgg naa yëngatu ci affaire yooyu, am na xaalis avant Macky Sall du toog. Faut pas que ñu ni gëmloo ne képp ku am xaalis rek da nga ko sàcc. Moom la imaam bi xutba ci kii bi de.
Tabaski.
Tabaski bi.
Gis nga alal mbirum Yàlla. Yow am na ñoo xam ne yaa leen dàq jàng, yaa leen ëpp xam-xam te ñoo la ëpp xaalis.
Oui.
Mbirum Yàlla la. Am na ñoo xam ne dégg nga fi ay jàll picc ak lu ne, ay picc lañ doon jaay. Yaa ngi dégg? Ñoo la ëpp alal, ëpp sa famille alal. Alal mbirum Yàlla la. Faut pas que gis nga ay homme d'affaires yi, ay milliardaires yi. Dañu arrangé dëkk. Xam tax ñu arrangé dëkk? Sénégalais moo bindoo bu tabaski jotee nga social, bu tamxarit ñëwee nga social. Xam nga li ma la wax? Bu màggal ñëwee nga social, bu gàmmu ñëwee nga social. Yaa ngi dégg? Man pour man ay ñoom Farba Ngom yi jàpp bi ñu leen jàpp dafa leeragul ci boppu sénégalais yi. Sénégalais yi dofuñu jina jàpp leen. C'est-à-dire boo may jàpp da nga may jàpp flagrant, mais jàpp bu nga xam ne ay jiixi jaaxa Mansour Faye ba pare. Gis nga, naa la wax benn affaire, dafa am lu nga xamante ne nii dalay topp sa ngiiru dund. Dossier Farba Ngom, dossier Mansour Faye, dossier Lat Diop day topp Ousmane Sonko ngiiru dundam.
Dasee laale bu baax a baax nga bëgg a wax.
Plateau laa ko waat, billaahi wallaahi wa taalaahi, dalay topp sa giiru dund. Xamul tax da nga si prononcé wu.
Ah ok, prononciation bi.
Même bu amoon information bi moom waru woon wax, parce que waxu Ousmane Sonko ak suñu wax du benn. Premier ministre moo taxaw daan ne nit loolu répété nañ ko si plateau yi ba sonn. Bi mooy sa dernière campagne.
Sa dernière campagne.
Attention. Wax boobu dalay topp. Nga wane Mansour doo rëcc. Lat Diop la même chose. Gis nga kaaw Lat Diop bi. Gars yi dañ ko jooytu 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 ba sonn. Ñoom Farba Ngom muy ñëw ay dossiers yu léger la, ay Abdou Nguer, xoolal dossiers yi di gën a léger. Sénégalais yi taxaw di xool. Comprendre expliqué. Léegi nag man li ma gëm mooy que fii ba abadan ilaa yow mi diini, boo tuddee dossier Farba Ngom turu Ousmane Sonko day ñëw.
Day ñëwaat.
Boo tuddee bu Mansour Faye turu Ousmane Sonko day ñëw. Loolu mooy réalité bi. Kenn ku ci wax leneen leneen dafa bëgg lu ko neex. Moom ministre bi Ousmane Sonko na xam ne xoolal ba keroog ilaa yow mi diini foo tuddee dossier Farba Ngom nit ñi tudd Ousmane Sonko da ko menacé woon.
Merci beaucoup. En tout cas mi ngi noonu. Fodé, nga àddu si rek par rapport ak Farba Ngom mi nekk en détention mais très malade quand même. Ay avocat am ñi ngi alerté par rapport ak lu ko mën a fekk si wàllu wi ni mel. Tey ban observation nga siy def?
Non, man moom Farba li ma ci doon wax rek laa ciy waxaat. Parce que Farba man damaa gëmoon ni ci nguur gi dina dugg ci kaso bi. Xam nga lu tax? Xam nga nguur gi dafa am lu ñu lu seen, surtout waa Pastef.
Oui.
Dañoo tàmm di jël ay téléphone di filmer kër gi Farba ko moom, 50 oto yi Farba ko moom, nangam lii Farba ko moom. Maanaam dañ ko teel a accuser te sax ñi jëlaguñu nguur. Comprendre nga? Bi ñu jëlee nguur, kii di premier ministre dem ba foofu di campagne daal ni bu leen sonal seen bopp parce que kii du présenté waat élection yi di ñëw. Wax jooju topp ko. Am na nag ñu koy layal naan Ay dafa gis information yi wala waxu politique la, déedéet. Beneen bi ci topp, li ma ci gën a jaaxal mooy man Farba musuma gis luñ ko dénk ci alalu Sénégal.
Amul.
Farba député la. Député nag doo gañe marché, gisuma doo te dénkuñu la alalu askan bi. Salaire nga am. Léegi nag soo nee man damaa jege président de la République ndax man damaa bëgg suuf, loolu Farba ko wax. Farba nee na man courtier laa.
Moom koy assumé na ko kay.
Courtier la. Ñun ñëpp xam nañ courtier nu muy demee, ñun ñëpp. Ndax ku nekk Sénégal, même bu dee da ngay wut néeg sax, néeg, da nga naan xaaral ma woo courtier ni ko damaa bëgg néeg. Su dee ñaari avance la wala ñetti avance, moom mooy jël troisième avance bi, jël benn yenn ñaari avance jox ko borom kër gi. Loolu.
Du courtier boobu de.
Waaw, non, damay joxe exemple.
Du courtier boobu de.
Waaw, non, xam naa du courtier boobu, mais damay joxe exemple.
Sénégalais yi nekk à l'extérieur, bu ñu bëggee kër, moom la ñuy.
Waaw, xam nga bu fekkee.
Tukulóor yi nekk ci diaspora bi yëpp.
Basel.
Loolu pour nga nekk milliardaire c'est.
Basel, c'est-à-dire bu fekkee da ngay wax ak ñoo xam ni seen da ngaa bëgg li ngay wax leer, da nga koy joxe exemple.
Da nga koy benn benn, maanaam fi mu commencé.
Ndax Sénégal mooy ku ne dina wut néeg, te kuy wut néeg di nga ne xaaral ma woo courtier bi. Mais nag moom courtier bi mu doon du courtier par rapport ak bi ñuy wax.
Non.
Mooy courtier au niveau.
Au niveau.
Koo xam ne ay terrain yuy jaay Almadi.
Nga jënd.
Ay kër yoo xamante ni peut-être ay centaine de millions lay jar. Nga fexe ba lijjantil ko nit. Nga am ci loo xamante ne xëy na loolu sa commission lay doon ci yow. Yaa ngi dégg? Et puis da ngay dégg Farba mu naan la depuis 2012.
Mu ngi loué.
Maa ngi loué, président Macky Sall sax bokk naa ci ñi ko jàppale. Comprendre nga?
Moo financé.
Léegi nag su ñu ñëwee ba foofu, loolu sax garaawul.
Am xaalis avant.
Léegi yow su ñu ñëwee ñu ne Farba CENTIF moo ko épinglé ci wàllu 125 milliards. Léegi ñun la blanchiment d'argent, te ñun jo man ci ñi ma dégg ñëpp ñuy wax waxum xaalis, dañ naan xaalis bu génnee trésor munul nekk blanchiment d'argent, parce que trésor moo yor xaalisu réew mi, te xaalis boobu xaalis bu set la. Parce que peut-être mën na faa dugg, mais su fay génn, man jàpp naa ne xaalis boobu xaalis bu set la. Comprendre nga? Léegi nag yooyu yëpp bi mu amee, mi ngi ci kaso bi. Man li ma gën a jaaxal moom, tegoon na caution ci li ñu wax. Mais su fekkee nit ki da nga ni da nga koy topp ngir alal, yaa ngi koy topp ci 31 milliards, moom mu ñëw tegal la lu ëpp 31 milliards. Mais pour man, te wér-gu-yaramam demeewul noonu. Mais lim la tegal, garder ko, nga jox ko liberté provisoire, mu dem, nga continuer sa enquête. Farba du daw, du daay, parce que man pour man, Farba bu doon kuy daw, ba ñu perte nguur gi lay daw. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp nag su amee, ñu toog ba moment bi wér-gu-yaramam sutante, dugal nañ lu bari bari yoon liberté provisoire. Man pour man, bracelet électronique mu ngi fi, war nañ koo mën a bàyyi bàyyi ko diku. Bu dee yow li la tax a jóg mooy récupérer, nee nga dafa jël xaalis. Comme nag demaguñ ci procès, demaguñ ci àtte, te wér-gu-yaramam sutante na, parce que nag bàyyi nañ fi nit ngir nit wérul.
Oui, non, wér-gu-yaram moo jiitu sax.
Nañ waxante dëgg.
La santé d'abord.
Lan moo tax Azoura kenn téyewu ko ci kaso bi?
Parce que xelam.
Parce que dañ ñu wéru. Léegi kee di magum jëmm, ëpp ko rendement foofu ci réew mi nag, gérer mairie, moom wér-gu-yaramam sutante, nga ne yow da nga koy bàyyi ci kaso bi. C'est-à-dire loolu kenn mënu ko comprendre.
Merci beaucoup vraiment.
Mook bu Lat Diop yëpp. Lat Diop ba léegi nii may wax ak yow. Sa waay Lat Diop ay mbiram fu mu toll?
Merci beaucoup.
C'est-à-dire des fois loolu ngay xalaat, da nga naan ñun tamit justice bi tamit léeg-léeg tamit kenn du comprendre.
Kenn du comprendre.
Nga ñëwati jàppati fee Abdou Nguer naan diffamation, lan la diffamé?
Diffusion de fausses nouvelles.
Waaw. Léegi nga xëy di tegal ko yeneen charge, yan charge nga ko tegal? Kenn mënu la koo wax. Man pour man yooyu dafa terre à terre.
Merci beaucoup en tout cas, vraiment merci beaucoup. Ah Fodé, waxtu bi daanaka jeex na, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Merci beaucoup, am mbégte dalal la.
Waaw, di la santaat bu baax Abdou Aziz, ah. Di jégguluwaat bu baax ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan. Ci lépp loo xam ni wax nañ ko te juum ci rek, ñu ngi ciy jégalu te xam ne du suñu kii, te xam ne nag nañ ñu comprendre parce que dañoo gëj a bàyyi xel actualité, parce que temps yi dañoo nekkoon ci yeneen i affaire, yeneen i mbir. Mais nag jeex na, dinañ dellusiwaat comme ni ñu doon dellusiwaat, parce que li may wax rek, Sénégal moom ñun ñëpp a ko bokk. Dinañ toog di ci wax suñu xalaat, suñu kéemtalaay kàttan. Du ñu offensé kenn nag, parce que yareewuñ ñu noonu. Waaye lépp lu ñu war a wax pour njariñu Sénégal, dinañ ko wax bu soobee Yàlla. Loolu moom na ci xelu ñëpp dal. Amul kenn ku mën a tere toog fii ci Sénégal ba tax doo ba tere ñoo wax. Loolu moom yaakaar naa ni ñiy jur ñooñu juddooguñ. En tout cas ñun lu ñu war a wax dinañ ko wax. Waaw, léeg-léeg sax nit daal ni dañ laa gëj a gis, xanaa Problème mu effacé bee tax may leen non non, ñun ragaluñu démb, ragaluñu tey, te duñ mës a ragal. Te lépp lu ñu wax dinañ ko wax suñu dignité, si fulla, si fay la. Waaw, nday lépp it lu ñuy dal, xam naa ne bu ñuy dalit ci fulla ak ci fay la rek la ñuy dalee, mais duñu dal ci benn ñàkk fay la. Di remercier Basel mi nga xamante ni moom it ñoo bokkoon plateau bi. Di jox nit ñi rek rendez-vous beneen numéro, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup, beneen yoon incha Allah, semaine prochaine lay doon. Kon Basel, yooyu itam vraiment merci beaucoup, am mbégte dalal la, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, mais di tàggatoo, di remercier plateau bi, ah, donc tout le monde, Fodé ak yow. Donc di kontaan ci invitation bi, di wax ne rek état bi na xam ne dëkk bi daa dëgër. Yaa ngi dégg? Dëkk bi dafa dëgër, xaalis bi moo circulé wul. Boo taalee sa WhatsApp, may ma, may ma, may ma courant 2000 kërëng rek, jàppal bàyyi. Que dëkk aussi dafa ànd ak social. C'est-à-dire nañ bàyyi chaîne bi mu daw. Comprendre nga? Kuy seen mbokk na leen wax nañ bàyyi chaîne bi mu daw. Gis nga milliardaires yi nga tëj ci kaso yi, amul benn sens.